Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, kon nu ñëw ci xadiisu ñeenteel. Waxan Samura Ibnu Jundub radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne taxuduhu dana ko jàpp annaaru sawara ilaa ka'bayhi ba ci yaari dojar ya. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne taxuduhu dana ko jàpp ilaa rukbatayhi ba ci yaari bati woomam ña. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne taxuduhu dana ko jàpp ilaa xujzatihi ba ca geñog tubayam. Wa minhum, am na ci ñoom, man koo xam ne taxuduhu dana ko jàpp ilaa tarquwatihi ba ci dandi baatam. Rawaahu Muslim. Samura Ibnu Jundub Ibnu Junaada, ko Yàlla doon lay gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne waa sawara am na ci ñoo xam ne, maanaam nit ñi, kem ni seeni bàkkaar toll noonu lañu rawante ci nañuy mettilee ci sawara. Am na ñoo xam ne seenu ñaq ci sawara di dem ba toll leen seeni dojor. Am ci ñoo xam ne day dem ba àgg ca ay bëti woom ya. Am na ñoo xam ne ñaq wa day dem ci ñoom ba àgg ci bu ñu takk fa ñuy takk seen tubay ci suufu jumbax ba. Am ci ñoo xam ne nag ñaq wa day sore sore ba àgg ci seen dëndi baat. Nga xam ne li ñu waxee naa sawara bu ëllëgee moom jahannam li ñu wax naan day wër penc ma yépp ba siraat dong mooy am fuñ mën a jaar. Bu ko defee nit ñi nag fa mu leen di toll sawara wa day wuute kem ni seeni bàkkaar wuute woon rek. Mbugal ma daal ci sawara duñ ca toll. Am ñoo xam ne sawara da leen àgg ca seeni dojor rek, am ñu dem ba àgg ci seeni bëti woom, am ñu dem ba àgg ci seeni fi ñuy takk seen tubay fi ñu toll geño, am ci ñoo xam ne day dem ba àgg ci seen dëndi baat. Baat yooyu lay firi rek naan alxujjata maqidul izar taxta surra. Nit ki bu takkee tubayam fa mu yem rek foofu lañ tuddee alxujjata. Tarquwa nag bi fatxi taa wa dammil qaaf hiya alxadmu alladi inda saxrati naxar, kooku mooy dënd baat. Wal insaan tarquwataani fi jaanibi nax, fi jaanibay nax. Dënd baat yooyu nit ki am na ci ñaar ci xóot-xóotu dëndam. Wa an ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: yaquumu dana taxaw annaasu nit ñi rabbil aalamiina ñeel borom mbindeef yi, xataa yaxiiba ba dana fàddu ahadum kenn ci ñoom fi rashxi ci ñaqam wa ila ansaabi uznay ba ca xaaju yaari noppam ya. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Wa rashu alxaraq, rash baat bi naan la alxaraq mooy ñaq rek. Ibnu Umar moo ko Umar, Yàlla Yàlla dolli leen a gërëm, moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne nit ñi bu ëllëgee buñ dekkee ba taxaw fa kanamu seen borom, da nga ciy gis ñoo xam ne na muy taxawaay ba na muy mettee ak na muy tànge, jant ba nañ ko xëcc ba mu tàng tàng lool, na taxawaay ba metti daal ak na muy tànge, day dema dem ba seenu ñaq day àgg ci seeni nopp, nga xam ne ñaq wa day seeb di bare bare bari ba weesu seen dëndi baat, weesu seeni gimiñ, ngalaab leen ba àgg ci seeni nopp. Xadis yooyu yëpp ñu ngi ci baabul xaw fi ba tey rek ci la nekk. Yonent bi da koy jàngale ngir jullit bi man ca waaroo te ja xam ne it moom nii lay demee. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, kon ñëw ci xadiisu juróomeel. Daa tàmbale waxan Anas radiyallahu anhu xaala wax na: xatabana xutba woon nanu rasulullahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xutbatan ab xutba, maa sami'tu mosuma dégg mitluha lu mel ne moom xattun mukk. Fa qaala tam wax: law taalamuuna doonte da ngeen xam maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam, la daxiktum Kon ngeen ree qalilan tuuti, wala bakaytum, te kon ngeen jooy, kasiran lu bari. Fa xatta te muur asxaabu rasulillahi, àndaale yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wujuhahum seen xar kanam ya, walahum te ñeel leen xaniinun riiruk jooy. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Anas, Yàlla na ko Yàlla doolee gërëm, moo ne yonent bi dañoo mas a xutba, dina waar xutba bu tàng tàng boo xam ne daal mosuma dégg bu mel ne moom. Daa di waxaale ci biir xutba ba de: bu ngeen xamoon li ma xam ci tiitaayu bis penc ak na mu mettee lool, yooyu Yàlla da leen ko nëbb, waaye li ma ci xam daal bu ngeen ko xamoon kon da ngeen néewal seeni ree, da ngeen nekk ci tiitaange joo xam ne du ngeen tala sax di ree, kon it da ngeen baril seeni jooy. Fekk nag koo xam ne daa ragal tiit du tala ree, la muy def daal mooy ay jooy yu bari. Moo tax mu ne daal yaay xew ci bis penc te mu tiis lool, su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee, xanaa Yàlla da leen ko nëbb rek ngir yërëm leen, waaye su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee kon da ngeen di ree tuuti tey jooy lu bari. Nee na bu mu waxee lii, saxaaba yi dañoo maas ñoom ñëpp ci muur seeni xar kanam ba noppi di jooy jooy yu méttee métti yu ànd ak kàddu. Xanin mooy jooy yoo xam ne daa ànd ak kàddu. Loolu mooy benn riwaaya ba. Fi riwaayatin balaxa jotoon na rasulullahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an ashaabi wali saxaabaami shay'un dara, fa xatabata mu xutba, fa xaalatam wax xuridat waneef na xale ci man aljannatu àjjana wan naaru ak sawara, falam ara musuma gis kaliyami lu mel ne tey fil xayri ci wiiw wa charri ak waay. Walaw taalamuuna doonte xamoon ngeen maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam, la daxiktum kon ngeen ree xalilan tuuti, wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari. Fama ata dikkut ala ashaabi rasulillahi ci àndaale yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon bis ashad bu gën a tar minu ci moom. Xattaw muur nañu ru'oosahum seeni bopp, wala hum te ñeel na leen xaniinun riirug jooy. Benn riwaay ba moom nii la ko indee, nee na yonent bi daa mas a dégg ci saxaaba yi mbaa mu gis ñu def loo xam ne jaaduwut, mu dajal leen waar leen di xutba, daan ne leen Yàlla day wan na ma léegi aljanna ak xéewal yi nga xam ne moo fa nekk, wan ma it sawara ak na mu mettee lool. Laa gis daal ci xéewal yaatu na lool muy xéewalu àjjana, waaye laa gis daal ci mettit ak mbugal ak naqar yaatu na lool muy sawara. Daal ne nag su ngeen xamoon li ma ci xam, li ma ci gis daal xam ko, su ngeen ko xamoon kon du ngeen tal di ree, te kon da ngeen bari ay jooy lool, da ngeen tiita tiita tiit ba du ngeen tala ree te bari ay jooy. Nee na bis boobu nag ba daa metti woon ci saxaaba yi lool, mosuma gis bis bu gën a mettee noonu ci saxaaba yi. Ñoom ñëpp dañoo maase woon muur seeni bopp di jooy jooy yu ànd ak kàddu. Day leeral baat boobu naa alxaniinu bil xaa il mujama wal bukaaw maa xunna wantisaaqi sawti min al anf. Waxe mooy jooy gu ànd ak riiru kàddu, jooy yu ànd ak kàddu la ci jublu, mooy jooy yu metti rek.